Bañ di xaatimati léegi ay accords yu nga xam ne du ko respecté.
Mais foog mu signé ko. Foog mu signé ko parce que ñiy laaj li ñuy laaj doonul lu xel mënta nangu. Li ñuy laaj dafa laaj lu Mohamed. Ñoom itam bu ñu nee waaw, man xawma ñàkk manque de compétence la, xawma tayaf la. Kenn xamul lan la, parce que bu fekkee signé nga ak nit lëf loo war a respecté mu jëm déwén, te ngay defal budget bu ñu lay voté Assemblée nationale. Tey jàngalekat yi, ministre de l'Éducation nationale ak ministre bi yor wàllu budget ak finance, normalement war nañu sóoraale, waajalaale loo xam ne xëy na dañ ciy dugalaale li ñu diggoon jàngalekat yi pour wàccuwanteeg moom. Ay fonctionnaires lañu, seen salaire solde lay jaar, donc war nañ ko ci mën a boolewaale ba nga xam ne au moins daañu def benn jéego ci li ñu leen dig. C'est-à-dire tey bu ñuy laaj gouvernement bi, dañu leen naan depuis 2018 ak léegi, wala bu ko jiituwul sax, seen accord bi kañ la woon? 2018, 2014. Boobu ba léegi ban effort ngeen ci def? Lan moo tax mënoo leen a sàmmante ak seen ay kàddu? Lan moo tax perturbation wu njàng bi di leen neex chaque année? Et yeneen école privée yi fi nekk di jàngale amuñu problème ak seen ay jàngalekat. Segam ñoom ñoo ko mën, waxantuma la gouvernement bi. Xam nga lan la, Mohamed? Njàngum Sénégal la kilifa yi deful benn effort. Jàngalekat yi ñu ngi jooy fii, gouvernement bi moo ni waaw lu mu deful. Élèves yaa ngi jooy fii parce que abri provisoire chaque année mu gën a yokku. Jàngalekat yaa ngi jooy fii parce que am na jàngalekat yu nekk ci suufi classe yoo xam ni zinc yi ci nawet la naawoon ba léegi. Ba léegi nii may waxee ak yow, ba école ubbeeg léegi mënuñu fexe ba remplacer zinc yi. C'est-à-dire que gouvernement bi moo desee respecté jàngalekat yi nga xam ni ay kilifa lañu, ay responsable lañu. Ci ñoom mun nañoo toogee toogaayu ministres yi, ci ñoom mën nañu toog toogaayu DG yi, parce que tey ci biir gouvernement bi am nay enseignants, donte beneen langage la ñuy wax. Ci seen parti politique am nay enseignants, donte beneen langage la ñuy wax. Kilifa day fonk kàddoom.
Mi ngi noonu. Bu yàggee, Ablaye Mbow, est-ce que secteur bi di jàng meeg njàngale mi du lompoñu ci bu ñu xamee ne saa su ne seen ay revendication day tënku autour ay accords yu ñu respecté wul?
Mais yàgg na lompoñu, parce que fe naa ni tàmbaliwul léegi. Yàgg na système éducatif bi di yëngu. Ñuy dem si grève mbaa ñuy dem si débrayage jëm si li nga xam ne moo di joytu gu ñuy joytu ak li nga xam ne signé nañ ko ak état du Sénégal. Te état du Sénégal lu si bari si ay poñ du ko respecté, wala boog mi ngi tàbbi si respecté ko waaye mu yéex lool. Donc damay jàpp ni rek li nga xam ne moo di lenteur administrative, def naa ni loolu war nañ si mën a trouver une solution définitive. Parce que lenteur administrative moom dafay firndeel ni rek am na foo xam ne si biir administration bi lajj-lajj gu wóor moo fa am. Te Saourou Sène wax na ko, jamono ji nga xam ne ñu ngi wax wàllu numérique, jamono ji nga xam ne waru xarala yi développé na, am na yaatuwaay bu am solo. Damay jàpp ni loolu nag war nañ si mën a sukkandiku ba lépp li nga xam ne moo di lenteur administrative ñu daal di koy mën a moytu. Te ministères yi nga xam ne ñooy les ministères concernés, moo xam éducation, moo xam ko yor gafak ak réew mi, moo xam ministre du travail, ministre de la fonction publique, ñoom war nañu mën a toog ak enseignants yi ba nga xam ne daañu trouver solution. Parce que accord, comme lu Mansour wax, ak état faw mu signé, parce que tamit xam nga signature dafa am un niveau d'apaisement du climat social. Donc faw mu signé. Léegi signé googu nag, après dóor dàqanteloo pour xool na ma ko mënee, naka laa koy respecté, naka laay waxtaanee, naka laay dóoree mbàcc, naka laay lii ak yooyu yëpp daf see bokk. Mais li am solo mooy li ñu gën a soxla mooy fàttali ko ni enseignants yi si mbas bi 2 ans yi daanaka demuñu grève. Donc bu ñu jógee yuuxu rek, xëy na sës nañu. Donc nañu anticiper ba nga xam ne grève gii ñu waajal, débrayage wala grève totale, daañu ko mën a éviter.
Ci jamono jooju, Abdoulaye Mbow, aéroport international Blaise Diagne 3 at la def ñu ngi koy màggal ak sargal. Lu baax la naam, waaye liggéeykat ya ñoom daal nañ ci pëtoxlu, amal ak toogaay ñaxtu. Lu ñuy sàkk du leen lu dul ñu daal di gën a ñoŋal seen ko condition liggéey ca bërëb boobee. La ñuy sàkku la neen itam bokk na ci 300 agent yi nga xam ne dañu leen yóbbuwoon ca chômage technique te mbas mi di Covid 19 waral ko, ñu réintégré leen ci nu mu gën a gaawee. Lañu ci teelu kàddu yox seen kàddu, El Hadji Moussa Samb lay wuyoo ci micro Aline Badara Sonko.
Dafa amoon suñu ay mbokk liggéeykat yoo xam ne période Covid bi dañu leen arrêté woon parce que seen contrat da doon jeex, ñenn ñi nekkoon ay intérimaire. Pour protéger l'entreprise ñoo taxoon ñu def ko, vu que trafic bi dafa wàññi ko woon. Ñooñu toll si 365 agents à peu près. Voilà, actuellement ils sont en train de reprendre, mais vu que activité bi yokku na, dañu souhaité ñooñu ñu ñëwaat dellu si suñu. Parce que loolu promesse boobu la ñu directeur bi joxoon à l'époque, ne bu ñu demee ba activités yi atteindre 80 %, ñooñu dañuy commencer di ñëwaat. Wax nañ ci indemnité de logement yi ñi am na catégorie yoo xam ne fii nii seen indemnité de logement 30 000, 35 000 la, loo xam ne mënoo ci am sax fii nekk, alors que agent yu bëri dañu quitter Dakar pour jege aéroport bi.
Mi ngi noonu, dañuy wax ci Haut Conseil du dialogue social daal dinay tàmbali ca Thiès aw karawaan wu am solo soxal ak tàggatu jëm ci plan national renforcement dialogue social. Ka ko jiite nag di Innocence Ntap Ndiaye, mi ngi expliquer ana lan moo tax ñu tànn Thiès njëkk ngi tàmbali fa caravane bi, ñu teewlu ko.
Parce que li ñuy def nii, président de la République moo ñu ko sant. Ngeen wër Sénégal yëpp, ñëw expliquer ñi nga xam ne ñoom la dialogue social soxal ak ñi nga xam ne ci société bi da nga leen di identifier comme des acteurs majeurs, ngeen jébbal leen plan bi. Loolu lañ tàmbale fii Thiès, ñëw Thiès nag parce que fii syndicat ku ko wax Sénégal munoo tëb Thiès. Thiès, secteur yi fi nekk dafa bëri. Waaye gis ngeen artisanat bi, gis ngeen mine yi, te mine yi dafa nekk ci suñu plan d'action. Ñu gis ne wàllu liggéey bu dee loolu rek, cheminot yaa ngi fi Thiès, naruñu ko romb di dem feneen te duñu jëkkee fii.
Dañu des ak moom kilifa gi ba léegi ak ki nga xam ne moo di njiitalu Haut Conseil du dialogue social mi daal di xamle ni dialogue social wi souvent du weddi ne dina xaw a ami jafe-jafe, moo taxit médiation yi day gën a bëri ci diggam ak acteurs yi mu ko séqal. Ca noonu itam jàppale ne mi ngi bàyyiloo xel médiation yu am solo mu def.